Test micro, test, test. On teste les micros. Test. Test, test. C'est bon. Assane, test, c'est bon. C'est bon. Test micro, test, test. Test. C'est bon, maintenant on peut commencer. Voilà, président Ousmane.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu mbokki journaliste yi fi teew yépp, di nuyu sénégalais yi ñuy suivre jamono ji, amaana sax ñu ci bëri en direct, waaye di nuyu bépp sénégalais boo xam ne di nga jot ci jotaay bi, moo xam léegi, moo xam ci beneen jamono. Dañu wootoon ndaje bi pour waxtaan ak sénégalais yi ci li nga xam ne moo jëm ci jafe-jafe yi am ci réew mi, rawatina nag jàngoro ju bon ji nga xam ne lëmbe na àdduna, ñu koy wax Covid 19. Fan yi yépp nag, mun naa ne sax ay semaine, sénégalais yu bëree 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 bëri jokk nañ ñu sàkku ci ñun ñu àddu jëm ci situation réew mi. Loolu ñaar lay firnde. Bu ci njëkk mooy sénégalais yi, lenn ci sénégalais yi am nañu yaakaar ci ñun te ñu ngi déglu suñu kàddu. Loolu responsabilité bu rëy la ci ñun. Ñaareel bi mooy wane na ni njàqare am na, mooy askan wi jaaxle na, te it fi mu yaakaare woon wallu wala fu mu yaakaare woon ay tontu ci laaj yi nga xam ne moom la yor, ba léegi tontu jibewu foofu. Kon jël nañu suñu temps parce que jàpp nañ ni mbir mi mbir mu sérieux la, du loo xam ne da ngay jóg rek wax ci, ndax li mu dajale wala li mu la dajale ci gëstu ak ci ay xeetu xam-xam moo bari. Ñun nag Sénégal dañoo baaxewoo léeg-léeg ñu ne sénégalais moom spécialiste la ci lépp. Moo tax ñu jël ci suñu temps nag def ci liñ ci war a def, mooy waxtaan ceeg ñiñ ci war a waxtaanal ñépp. Lu mat 2 semaine a ngi nii waxtaan nañoo ak docteur yi, spécialité yépp nag, muy infectiologue, muy virologue wala bac wala nu mu tudd, biologiste, waaye yeneen xeetu, parce que ñoom ñoo gën a féete lii, waaye yeneen xeetu xam-xam yépp, généraliste yeeg spécialiste santé publique yeeg ñu bëree bëree bëri jokkoon ak ñoom, ñoo nañoo ak ñoom wala ñu toog ak ñoom waxtaan ceeg ñoom. Loolu nag mooy volet bi gënoon jafe, ndax mooy volet médical, volet bi nga xam ne dafa technique. Waaye mbir mi umpalewul ne ni dafa am nit yeneen dimension, ndax mbirum koom am na ci, mbirum koom am na ci te bëri na ci, mbirum société am na ci, mbirum droit sax am na ci. Moo tax mu doon mbir moo xam ne technique am na ci naam, technique am na ci naam, Te mooy cëslaay bi, balaa nga ciy def dara da ngay déglu technique bi. Waaye dafa dépasser technique, dafa laaj une gestion politique. Su ñu réeree mbir gestion politique bi rek, dañuy réere mbir li ci des yépp. Santé publique benn dimension la ci les politiques publiques boo xam ne dañ koy dénk ay autorités publiques, jiite ci président de la République ak gouvernement am, rawati nag ki nga xam ne moo féete lépp lu jëm ci mbirum pàcc. Kon su ma taxawee fii di wax, jàppale ni dama fee taxaw en tant que leader politique, waaye dama fee taxaw pour wax ak Sénégalais yi ci li nga xam ne moo naroon doon sama doxalin man bu Yàlla defoon tey ma nekk président de la République, te mu wute lool nag ak doxalin bi am tey. Waaye laata ñuy egsi ci loolu, dina am ñaari pàcc wala ñett yoo xam ne faaw rek ñu leeral ko. Malheureusement, ni ma ko bëggee woon mënul demee noonu, ndax dañu am problème technique. Dama ne woon nañu teel a installé télé bi, defar ko ba nga xam ne yenn yi nga xam ne dafa laaj ñu projeté ko, Sénégalais gis ko, ñu mun koo génne. Malheureusement, problème technique am ba loolu mënuñu koo projeté. Waaye li ñuy wax fii lu bari dañ koy def après benn tribune boo xam ne dinañ ko publier ci presse bi, publier ko ci réseaux sociaux yi, ba Sénégalais bu ne mën cee jot, gis tam détails yi ñuy wax. Bi njëkk bi ñu bëgg a leeral balaa ñuy ñëw ci li ëpp solo ci mbir mi mooy dañoo jàkkaarloog gouvernement boo xam ne li ma mën a wax ci mbir mi mooy ab échec la, mooy ab lajj la. Waaye dafa di lajj boo xam ne nag du lajj bu bett kenn, lajj la boo xam ne dafa mel ni dañ ko programmé woon. Bi ma bëgg a njëkk a leeral mooy ñoom bàkku nañ fii ne ñoom ñoo gën a baax résultat ci àdduna ci ni ñu gérer coronavirus bi. Ba sax dem nañu ba ay gouvernement américain wala xamu ban organisation internationale di leen féliciter. Barki démb rek dégg naa benn journaliste waxaat ko di ko laaj benn médecin. Loolu amut, amut. Li am mooy septembre 2020 dafa am benn journal américain, ab journal laa wax de, pour wax leen ni ñuy manipuler opinion bi ak ni ñuy wëlbatike mbir yi pour jaay seen bopp ak wax lu dul dëgg. Journal boobu mi ngi tudd USA Today. Journal boobu dafa bind ne Macky Sall et son gouvernement peuvent être classés parmi les deuxièmes ou le premier mondial, deuxième mondial et premier en Afrique sur la gestion de la Covid-19. Ab journal la ko bind, mënoon na doon journalu Sénégal gi, mënoon doon journalu Bénin, mënoon na journal feneen. Yàlla dafa def mu doon journalu américain. Gisuma lu mu ëppalee journalu keneen nag, ndax day gëstu rek xool bind. Ñu jël loolu daal di koy yëkkati fu yeggal ko fu mu yeggul. Léegi su dee yow journal bindoon na septembre 2000 ne yaa gën a baax les résultats, ñu ñëw tey juillet 2021, fu ñu natt nga nekk fan ci ndatte wala nga nekk fa ci ndaare yi. Li may wax dama koy firndeel ak ay statistiques yoo xam ne yu ñu liggéey la, te lii moom laa bëggoon projeté. Ministère mënu cee weddi virgule ci li may wax fii. Su ko bëggee weddi it, mun nañu def débat public ci li may wax nii, parce que ay chiffres la yoo xam ne chiffre officiel la, du chiffre Ousmane Sonko de, inventé wu ma ko. Chiffre officiel la yoo xam ne statistique mondiale mi ngi ci, waaye statistique par pays mi ngi ci, statistique par zone mi ngi ci. Boo jëlee zone bi ñu bokk ñun, muy zone CEDEAO, ñun CEDEAO la ñu bokk. CEDEAO 15 réew la, 15 réew. Soo defee statistique u CEDEAO yi, ma jox leen statistique yi li mu joxe ci lu gaaw a gaaw.
Boo jëlee li ñuy wax ba tey taux de décès par rapport au cas positif, mooy boo jëlee ñi jàngoro bi jot ñépp, ñaata la ci seen bakkan jaare foofu. Boo ko jëlee avec un taux de décès de 0,0071 %, alors que moyenne CEDEAO bi mi ngi 0,0016 %. Boo jëlee taux de cas sous traitement par rapport au cas positif, mooy ñi nga xam ne bu ñu leen nattee ba pare ba gis ni ñii dal na leen, ñii nga xam ne ñi ngi leen di faj par rapport ak ñi am cas positif, Sénégal it quatrième la ci placé wu avec 14,52 % de taux de traitement de cas sous traitement, alors que moyenne bi mi ngi à 4,51 %. Yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que damay bañ statistiques yi guddal mbir mi trop, mais li ma bëggoon firndeel foofu rek mooy li ñuy wax Sénégalais yi amut. Te lii ay chiffres la yoo xam ne man binduma ko, créé ma ko. Dinaa leen jox sites yi ngeen ko mën a jëli jee yépp, muy sites yi centraliser les données au niveau mondial ak au niveau sous-régional. Loolu dafa bokk ci seen façon defin, mooy fexe ba sëlëm Sénégalais yi, ñoo fi gën a rafet, ñoo fi gën a baaxle, ñoo fi gën a fekk dara amu ci. Ñaareel bi ma bëgg a waxtaan nag jëme ci mooy jàngoro gi delsi na, delsi na te am na doole. Li koy firndeel mooy ñaareel yi nga xam ne bëggoon naa ko exposé te malheureusement situation bi mayuñu ko. Suñuy comparer les trois étapes, mun nañ ne ñu ngi ci troisième vague. Vague nag mooy mbir mi bu demee ba commencé egg benn niveau bi ñu ne am na doole trop, dañuy considérer ni benn vague bu bees ñëw na. Ci diggante vague yi day am ay période yoo xam ne période accalmie la. Man jëluma vague yi mooy période pic yi, waaye dama jël ay période yoo xam ne mun nañ ko natt ak ni ñu gérer crise bi. Première période bi mooy boo jëlee du 2 mars 2020. Ñëpp fàttaliku nañ ni 2 mars 2020 la mbir mi déclenché wu fii Sénégal. 2 mars 2020 ba 27 septembre 2020, ñu ngi def 181 000 dépistages. 181 000 la ñu def, État du Sénégal. Ñu gis 14 900 cas, mu doon taux de positivité de 8 %. Taux de positivité de 8 %. Loolu jox ñu ñu am ci 308 décès. Période boobu ma wax leen ni 7 mois la. 7 mois yi, 308 décès lañ ci am. Loolu day joxe taux de létalité, mooy ñi nga xam ne seen bakkan faatu na ci par rapport ak ñi mbir mi daloon, day joxe taux boo xam ne 2 % la, 2 %. Ñu dellu si ci deuxième période bi nga xam ne mën nañ ne door na ci 28, 25, mi ngi doore ci 28 septembre 2020 dem ba 26 avril bii passé. Période boobu boo ko jëlee, 8 weer la, 8 mois, ñu def ci 304 000 tests. Li muy wane mooy presque doublé nañu niveau test yi. 304 000 tests yooyu joxe 25 000 cas. Fële dama ne woon 14 000 cas la, fii ñu ngi 25 000 cas. 25 000 cas yooyu day joxe moom it taux de positivité de 8 %. Ñu am en moyenne 31 cas graves par jour. Première crise bi, première période bi, ñu ngi amoon 30 cas graves par jour. Loolu joxe 796 décès, mooy 796 bakkan rot na ci li ñu am ci ay statistiques yu wóor nit ñii corona bi moo leen rey. Parce que mbirum corona dinaa ci dellu si, wax ji bëri na ci. Nee nañu bëri na ñoo xam ne ñu ngi ciy dee te demuñu ci hôpitaux yi, mais xam nga loolu du loo mën a prouver. Li nga mën a prouver mooy li ñu la jox ci statistique nga xam ne ministère de la Santé moo koy joxe bés bu ne. La ca des njort lañ ciy mën a am, parce que boo gisee yenn yi, yenn mandarga yi, mun nga am njort. Bu ñu la nee it ñi ngi doon suul en moyenne nangami nit par jour, waaye fan yi yokku na ba doublé na, mun nga am njort ni ko dem ku dem corona bi la. Waaye amul kenn ku ko mën a wax avec exactitude, parce que ku demul hôpital ñu dépister la, Kenn amul sañ-sañ ne obligatoirement lii la, waaye mun nañ ci am jot. Loolu nag, 796 cas décès yooyu dafa joxe benn taux de positivité de 3 %. Donc 3 % la woon fële, 3 % la fii it. Nga ñëw nag période bii ñu nekk, nga xam ne ñun ñu ngi ko dooree 27 avril 2021 ba bés bii ñu nekk, période bii nga xam ne dafa méngoog variant delta bi ñu ne dafa xaw a aay gaaf wala dafa xaw a gën a soxor. Période boobu ba bi ñuy arrêté suñuy statistique ñun 4 fan ci gannaaw, muy le 24 juillet, 150 000 tests, 150 000 tests la ñu defoon, 150 000 tests ci 4 weer. Donc boo ko bëggoon natt ak période bu jiitu nga xam ne 8 mois la woon, da ngay multiplier 150 000 par 2, da lay jox 300 000 tests. Bu leen fàtte ni 300 000 tests la ñu amoon ci période boobu. Donc ñu ngi ci même tendance bi, 300 000 tests. Mu joxe 16 400 cas. Donc li ñu ci mën a gis mooy cas yi yokku na, ndax fële sur 8 mois on avait 25 000 cas, bii sur 4 mois on a 16 000 cas. Soo ko multiplié woon par 2, su dee tendance bi dafa maintenir, on aurait été à 32 000 cas. Donc cas yi yokku na, ñëpp gis nañ ko. Loolu joxe taux de positivité de 11 %. Kon taux de positivité bi yokku na, c'est normal parce que cas yi yokku na. Fële 8 % la woon, fii 11 %. Waaye soo jëlee statistique gouvernement bi rek, nombre de cas graves yi en moyenne dafa wàññeeku, parce que fële 30 cas graves la ñu doon en moyenne, waaye fii ba biñ koy arrêté ñu ngi 13 cas graves en moyenne, 13. Ñu am ci 164 décès. Dama ne lii may wax ni c'est jusqu'au 24 juillet 2021. Ñu am ci 164 décès, loolu day joxe taux de décès de 1 %. Vague yu njëkk yi, on était taux de décès benn bi 3 %, benn bi 2 %. Loolu lan lay firndeel? Mooy am na lu ñu doon wax, dafa mel ni statistique yi wane na ko, mooy benn variant delta bi moo gën a soxor ci gaaw a wàlle, moo gën a contagieux bokk. Loolu statistique yi wane na ko parce que contagion bi moo ëpp. Ñaareel bi mooy dafa mel ni ci li génn ci statistique yi, li mu rey moo gën a néew li amoon ci deuxième vague bi ak ci première vague bi. Lii ay constat la. Lan lañ ci mën a dégg nag? Lañ ci mën a dégg mooy la situation est très grave, parce que benn bakkan bu rot rek, c'est très grave. Waxuma laa nag su ñu nee bés bu nekk nangami sénégalais faatu nañu, te mu mën a am ay pic yoo xam ne sànq rek may ñëw laa jot statistique aujourd'hui, tey jii ñu ngi à 1200 et quelques cas pour 15 décès. Ça veut dire que remonté na, parce que ñu ngi amoon pic bi le 18 juillet 2020 la ñu amoon pic bi avec 1722 cas, mais fan yi yëpp wàccoon na ba tourner autour de 600 cas. Tey mu yéegaat à 1200 cas, ñu wax ñu 15 décès. C'est vrai que nombre de tests yi day varier, parce que temps yëpp ay 2000 et quelques tests lañu doon def, tey 4000 tests la ñu def. Loolu tam am na jàngat yu ñu ci war a jël. Waaye ak loo ci munti dégg rek, li ma bëgg a wax sénégalais yi mooy situation bi garaaw na, buñ ko xeeb, te du feebar bu ndaw. Ñi mu dal dëgg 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 te ñu mucc ci, am na ñoo xam ne asymptomatique lañu, am na ñoo xam ne jotu leen sonal, waaye ñi mu sonal dëgg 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 dëgg, koo ci waxtaanal dina la wax ni mbir mi métti na lool. Kon buñ ko sàggane, moo tax may woote woo Sénégal yi, sénégalais yi, pour ñu fagaru, parce que fagaru moo gën fàggandiku. Waaye balaa ñuy egg ci loolu, il faut ñu situer responsabilité yi, parce que loolu dafa am solo. Bu ngeen fàttalikoo, 18 mois ci gannaaw bi mbir mi Takarnaase ñu ne virus bi dugg na Sénégal, ñu commencé wax ni am na ñeenti cas, juróomi cas, la ñu jaxase réew mi yépp ba benn Sénégalais ñemetul noyyi, ne on est en guerre. Loolu la ñu waxoon, terme yu garaaw la ñu utilisé woon. On est en guerre mooy dafa am noon bu ñu song, mu mel ni ku yor ay armes, ay ngànnaay, ay missile ak yooyu jóge bitim réew ñëw songuñu. Ne Sénégalais yi kenn waratul noyyi ci réew mi parce que dañu nekk en guerre. Moom mi jiite réew mi woote, ñépp jàpp ni comme Sénégalais yi egg nañ foofu ci ni ñu gisee mbir mi, ku demul uyu ji sax boo moytul ñu jàppee la noonu. Ba tax Sénégalais yépp uyu ji, man mii de uyu ji woon na. Ñu dem uyu ji. Ba ñu demee, man bu ma fa génnee li ma wax Sénégalais yépp laa bëgg ma fàttali leen ko, parce que ñun dañoo gaaw a fàtte. Lu ñu weesu rek wees nañ ko. Ba ñu demee wuy ji ba génn, sama baat ca kaw, te defe naa xawoon naa ci wéet ci ñi fa demoon, neewoon naa d'accorduma ak ni ñu bëgg a gérer mbir mi, d'accorduma ak ni ñu bëgg a gérer mbir mi. Ba ca njëkk mooy d'accorduma ak xaalis bi ñu bëgg a génne. Ma jàppoon ni am na lu waroon jiitu loolu ci ay càmbar ba xam lan mooy nécessité bi ak lan mooy besoin bi. Ma ne woon d'accord ma ci ni ñu bëgg a séddalee xaalis boobu, parce que lañ ca bëggoon yóbbu ci paj mi néew na trop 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 ci jamono joo xam ne nee nañu problème mu faju moo am ci réew mi. 72 milliards la ñu prévoiroon ne day dem ci faj mi, nga jël 623 milliards ne dama koy yóbbu ci plan de résilience économique. Crise économique bi dafa am lu ko andi, la ko andi ngay njëkk a saafaraal doog a xalaat crise économique bi, parce que loolu bu saafarawul crise économique bi du fi jógee ba faw, te loo fa dugal ci xaalis day neen rek. Man leen woon d'accord ma dolliwaat ci ne leen réew mi dañ fee tàmm njuuj njaaj ak wuruj ak randal xaalisu réew mi. Waaye nag kuy randal xaalisu réew mi, te xam nañ ni ñoom loolu mooy seen sport national, ba ñu ne nag feebar ñëw na, ay nit a ngi ciy dee, nga war a seet ci Yàlla tuuti nag. Kon ma ne woon gestion transparente, fukki dërëm buñ ci dugal te muy fukki dërëmu Sénégalais yi dafa war a leer, ak yeneen ak yeneen. Mooy loi yi mu bëggoon, li mu bëggoon ñu jël pouvoir yépp jox ko ko, lépp ñu jox ko ko. Te jamono dem na ba ñu gis ni li mu ci doon ut mooy nu muy fa préparer pour faagaagal ay adversaire. Ma ne woon d'accord ma ci loolu, parce que yeneen réew yépp am nañu problème boobu, gën ñu ko am téeméeri junni yoon. Réew yi mu doon rey ay milliers de personnes par jour, taxul président réew yooyu ne jox leen ma tous les pouvoirs. Institutions yi dañoo continuer dox, assemblée di dox, sénat di dox, présidence de la République di dox. Lu ñuy def dañ koy yóbbu à l'assemblée, gars yi débattre ko. Waaye xawoon nañ ci wet ci jamono jooju. Loo ci gis tey? Benn rapport génn na, ñu ngi naan fii randal nañ fi, fii surfacturé nañ fi, kii séddale na ay mbokkam, kii séddale na ay agent. Loolu yépp waxoon naa ko. Ci ñu ne woon nag guerre la ñu nekk ba war a tax ñu permettre leen ñu jël 1000 milliards. 1000 milliards du caaxaan de. Kon loolu histoire dox na ba wone ni liñ leen waxoon yépp te xam ñi ñu yaakaaroon moo tax ñu wax ko, loolu am na tey. Fan la 1000 milliards yi dugg? Dinañ ci dellu si. Tey jii moom ñemeetul jël responsabilité am wax ak sénégalais ci mbir mi, parce que sénégalais yépp xam nañ ni moom mooy responsable mbir mi. Réew nag bu tollee foofu mooy ki koy jiite jiiteetu ko. Soo bëggoon jot nu muy def ba am troisième mandat, nu muy comploter ba ren di diw, nu muy comploter ba lii du feeñ, waaye jiiteetul réew mi, amatul crédibilité boobu parce que sénégalais yi déglootuñu ko. Bu dee bi ñuy am ay 4 cas nga jël ay mesures ne couvre-feu, état d'urgence, loi d'habilitation, 1000 milliards, Tey ñuy am ay milliers de cas, ñemewoo génn wax ak Sénégalais yi. Lan moo xew ci diggante bi? Mooy crédibilité mooy gouverner, crédibilité mooy gouverner, doole gouverner wul. Tey 100 Sénégal yoo sénégalais boo jël, 80 yi wala lu ko ëpp, kaddu Macky Sall déglootuñu ko. Te wax nañu dëgg nag. Li tax ñu wax dëgg mooy nee naa moom mooy responsable bi. Deuxième facteur de responsabilité bi am solo mooy moom, mois de mai lañ ko jox bulletin ne ko attention, am na variant bu ñuy wax delta bu soxor a soxor la, dugg na ci réew mi. Mois de mai mu waroon ci jël ay jumtukaayam, jëloon waroon ci jël ay matuwaayam ba xool nu ñuy gérer cas boobu, ba nu ñuy xool nu ñuy gérer, nu ñuy limiter loolu ba du law ci dëkk bi. Waaye moom moo njëkk ci mois de mai boobu, à partir de 27 mai, takk ay bagaasam, sol ay kaaram, naan day dem defi ay tournée. Irresponsabilité weesuwul loolu. Dégg naa ñi ñaan ñi ngi mettre pouvoir et opposition dos à dos parce que ñoom ñëpp a def activité. Ça, c'est malhonnête, parce que pouvoir, opposition amul information yooyu. On a ñun du ñu recevoir bulletin yooyu, du ñun ñooy jël les mesures, parce que du ñun ñooy gouverner. C'est comme ça que ça se passe. Réew yépp ci àdduna, li am mooy bu menace bi baissé ba ne ci suuf, dañuy ubbi réew mi, ubbi stade yi, ubbi discothèque yi, ubbi, ubbi, ubbi. Waaye bu menace ñëwaatee, dañuy tëjaat. Te loolu état moo koy def, du opposition moo koy def, du sëriñ moo koy def, du association moo koy def. C'est malhonnête de dire qu'on renvoie tout le monde dos à dos. Mais comme dañoo am des soi-disant analystes yoo xam ne dans ce pays du ñu dem jamais au fond des choses. La responsabilité dafa am responsabilité boo xam ne ki jiite réew ak liñ ko jox yépp ci ay moyens, responsabilité am la de prendre les décisions par rapport ak information yi muy jot. La ca des ci Sénégalais yi, kenn ku nekk selon ce degré d'information mun nga jël sa responsabilité individuelle ne ah, comme xam naa ci lii, dinaa def lii. Ñaareel bi nga xam ne toujours ci irresponsabilité ñi jiite réew mi, ñun ñëpp xam nañ ni mars 2020 bi ñuy signalé ni mbir mi dugg si na Sénégal, Sénégal ba mu jat 12 lits de réanimation moo fi newoon. Fukki lal ak ñaar ci lu jëm ci réanimation, mooy ku am jafe-jafe ba wa ñu war nga war a soxla ngelaw parce que sa poumon yi mënatul jouer rôle bi pour nga noyyi normalement. Lal yooyu nga xam ne dafay ànd ak li ñu lay solal nga noyyi, Sénégal ba mu daj, pour 16 millions d'habitants, 12 lal a fi newoon. Loolu musiba la, musiba bu garaaw a garaaw la. Waaye ba léegi loolu mun nañ ko jàllale parce que mun nañ ne jamono jooju Covid bi dafa bett nit ñi. Waaye gannaaw nag léegi xam nañ ni feebar bi ñëw na te feebar bi du fi jóge tey. Lan la ñu waroon def? La ñu waroon def mooy xaalis bi ñu dajale ne moom pour yóbbu ko ci Covid la, la ñu waroon a orienté ci mbirum santé. Est-ce que xam ngeen ni 1000 milliards yi, 112 milliards rek la ñu yóbbu ci santé, presque 10 %. 112 milliards, 800 et quelques milliards yi des, pasar pasar nañ ko ci ay mbir yoo xam ne kenn xamul fu mu dem. 112 milliards la ñu yóbbu ci santé ci jamono joo xam ne ñépp santé la ñu soxla. Loolu jàpp ngeen ni lu jaadu la? 112 milliards. Ci 112 milliards yooyu, tey jii nee nañu 59, ñii nee nañ 53, ñii ne 59, dégg naa sax ku ne 60 barki démb. Même soo jàppee ni 60 lits de réanimation la ñu am, ça veut dire que 48 lits de réanimation rek la ñu jënd ci xaalis boobu, alors que réew mi wala àdduna mi ngi am problème boobu. Loolu boo ko calculer, 1 milliard 450 millions la ñu jël pour jënd ay lal, alors que am nga un budget de 1000 milliards bu la Sénégalais yi voteel. Parce que ma wax nag ni 1000 milliards yi, bu ñu foog ni nag xaalisu Macky Sall la de, xaalisu Sénégalais yi la. Te 600 et quelques milliards yi dañ koo leb. Ça veut dire que ñun ñoo koy fay, suñuy doom dañ ko fay, suñuy sët nañ ko fay. 600 et quelques milliards nga leb ko ci anam boobu, jëndoo ci ay lal, jëndoo ci ay gants, jëndoo ci ay Blouse ak luy protéger personnel médical bi, jëndoo ci ay outils de test de dépistage rapide, nga xam ne fu ne waroon nañ fi mën a dépister. Tey est-ce que yoon la Sénégalais dem def dépistage, toog 72 heures wala lu ko ëpp te amul résultat? Ñu bëri def nañ dépistage, balaa seen résultat génn dee nañu. Loolu est-ce que yoon la? Nga jël xaalisu réew mi dem profitoo ci, parce que ñoom lekk rek seen yoon newu ci la ca des. Ku doon sukuraat sax, ñu fekk la ngay sukuraat, sa xaalis nekk sa poos, ñu rocci xaalis bi bàyyi la foofu nga sukuraat. Loolu musiba la cim réew. Donc loolu mooy seconde irresponsabilité bi. Ñetteel bi mooy ci jamono jooju moom Macky Sall, parce que soo naan sa askan dama bëgg ngeen def ay sacrifice, dama bëgg ngeen takk seen biir parce que mbir mi jaxasoo na, yow yaa war a njëkk a joxe exemple bu baax. Waaye yow doo bañal sa bopp dara. Jamono ji situation bii nekk, nga xam ne kenn noyetul, moom mu jël 60 milliards dem jënd avion. Avion boo xam ne soo si voyagé tey mun nga toog un mois, 2 mois, 3 mois doo ci dugg. Te jamono bi mu toog yëpp yorul avion, mat na un mois, un an et demi mi ngi doon tukki. Nga jël 60 milliards pour yow kese nga dem jënd avion. Xam ngeen 60 milliards ñaata lits de réanimation lañ ci mën a am? 60 milliards mun nga ci am 2000 lits de réanimation, 2000 lits de réanimation. Daanaka tey su ñu amoon 500 lits de réanimation rek, coow lu du demee nii, parce que ku am problème bi rek mun nga am tout de suite prise en charge. Ku ci am cas grave rek mun nga ko am. 500 lits de réanimation rek suñ ko amoon, nga ne tey 59 lits de réanimation la ñu am, 40 yaa ngi Dakar, 19 yi ci des dañu séddale ci dëkk ci kii bi, te yu ci bëri ce n'est pas opérationnel. Ça, c'est un crime contre le peuple sénégalais. Li ñuy def, c'est un crime: non assistance à un peuple en danger, exposition d'un peuple. Ba pare ci jamono jooju yow yaa ngi gundaandaat ak noos. Lii mooy jëfinu Macky Sall. Jamono joo xam ne ñi ngi wax feebar bi lëmbe na àdduna, ngay wër di yelwaan. Même tubaab yi muy wër di yelwaan, parce que yow da ngay yelwaan vaccin, munoo am vaccin. Yow da ngay yelwaan ne nañ la baal bor bi. Ki nga naan baal ma bor bi, su la gisee ngay dem jënd avion 60 milliards, dina ne kii daf may fontu, kii nekkul dans le besoin. Te yaa ngi ko ameloon déjà xaalis, fayagoo ko. Yaa xay ku la leb 5000, fayagu la, romb la dem jënd iPhone xaw ma ñaata à 1 million, di nga ne kii daf may fontu. Kon yow da ngay yelwaan vaccin, da ngay yelwaan nañ la baal bor bi. Yaa ngi chaque jour sa discours mooy solidarité internationale pour le financement des économies africaines. Sa xam-xam mun laa may nga ut des solutions endogènes pour financer ton économie. Lépp da nga koy yelwaan. Ba pare doo bañal sa bopp dara ci dépense de prestige, parce que jënd na avion, cool ne gàññ wàcc pare bu ñu ne jënd na bateau de plaisance, mooy gaal gaa gaalu noflaay. Du gaal gu ñuy jël di dem nappi wala déedéet, waaye gaal goo xam ne su sonnee ba sonn daal dugg ci, ñu dawal wër Gore, mu noyyi eeru géej gi daal di dellu si. Ñi naan 3 milliards, ñi naan 6 milliards. Ci jamono jooju nga jël suñu xaalisu réew, jël ci ay millions wala ay milliards, yépp Sénégalais yi mel ni ay xar, naan maa ngi leen yóbbu Kaffrine, maa ngi leen yóbbu Fuuta. Loolu mooy irresponsabilité Macky Sall. Li mu def, c'est un crime contre le peuple sénégalais. Irresponsabilité, incompétence ak déni la boole. Moo tax man dama ne, wax naa ko depuis longtemps, bu ñëw rek day yokk ci bi fi newoon. Macky Sall n'est pas légitime à diriger ce pays, parce que su doon dafa yem ci incompétent rek ñu ne garaaw mënul, waaye bu ci boolee nag froideur, ñàkk a yëg Sénégalais yi, ñàkk a weg Sénégalais yi, boobu problème bi day gën a garaaw. Ba tax nag lii lépp ñu wax nii, da nga ciy boole yeneen ak yeneen yu wane ni Macky Sall moom mbirum Covid bi mosu koo intéressé. Parce que bu leen fàtte ni ci jamono bi Sénégalais yi jaaxle, ñu tiital leen ba kenn ñemeetul, ne leen kenn amatul génn au-delà de 19 heures, kenn amatul génn te takkoo masque, te loolu yépp di woon mesure yoo xam ne lu ñu mën a dégg la: tëj jàkka, tëj église, tëj, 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 tëj. Ci jamono jooju moom mi ngi signé ay décret.
Signé na fi décret honorariat, joxe ay xaalis yoo xam ne ay politiciens kese ñu séddoo. Jamono jooju la ñu am les rapports OFNAC ak keneen ak keneen yu gën a scandaleux ci ni ñuy randale xaalisu réew mi. Jamono jooju la ñu am rapport bi nga xam ne génn na ci distribution aide alimentaire bi. Jamono jooju la ñu am ay complot ñuy préparé contre des opposants ba mu andi fi li mu fi andi ci réew mi. Jamono jooju la ñu am Sénégalais yi jaaxle nañu, tiit nañu, nelawatuñu. Ñoom politiciens yi, li leen intéressé mooy mburu ak soow. C'est-à-dire même seen façon de parler mi ngi renvoyer à la jouissance, noos, mburu ak soow, poñse, ay wax yu ñàkk fayda. Te bañ koy def dañ ñëwoon xeex Covid moo tax. Tey Covid a ngi ni takkarnaase, anañu? Kii gisuñu ko, kii ñemewul wax. Mburu ak soow mooy séddoo xaalisu réew mi. Ci jamono jooju lañu gis mu voté fi ay loi yoo xam ne ñëpp xam nañ fi mu jëm. Loi ne Sénégalais yi léegi ku ne mais terroriste nga, daal di modifier code électoral bi pour gën a mun a xañ ay Sénégalais seeni àq pour ñu mun a taxaw jàmmarloog moom. Kon responsabilité Macky Sall dafa rëy. Sañ naa wax sax ni il est le seul et unique responsable de ce qui se passe dans ce pays. Moo tax bu ko kenn ak effet absoudre. May wax sama grand frère, sama xarit docteur Seydi, su ñuy wax ni Macky moo responsable, lii moo tax la gestion politique catastrophique de cette crise. Personnel médical bi, c'est pas la gestion médicale et technique. Ngàcce gaalaama suñu personnel médical, kenn mënu leen fay. Liggéey bi métti na, risques yi bëri na, waaye accompagnement minimal bi ñu waroon am amuñu ko, te ñoom ñëpp xam nañ ko. Ku ci wéet ak boppam wax ko, koo ci wéetal mu wax la ko. Kon ñun nekkuñu ci politique politicienne. Ba tax nag lii daf ñoo àndi ci constat bi ñu wax, mooy situation bi mbokki Sénégal, situation bu garaaw la, du situation bu tuuti. État bi démissionné na, état bi lajj na, état bi wane na cuuneem. Waaye ndax dafa war a tax ñun ñëpp ñu démissionné? Déedéet, parce que du état bi la bakkanam di rot, waaye ñun ñii Sénégalais suñu bakkan di rot. Bu kenn ngalawaay weddeeti feebar bi, parce que kenn ku ne ci ñun am nga ku la jege ku mu dal, kenn ku ne am nga ku mu jege ku bakkanam rot. Man mii de, semaine passée bële rek am nañ ci ñaar ci suñu biir parti, te kenn ku ne am nga ko. Kon buñ ko sàggane, buñ ko néewal, parce que feebar bu am la te day reye, te anam gi muy reye moo métti. Ndax di ñàkk ngelaw goo noyyee, sa poumon di wër ngelaw goo noyyee, ngay suffoqué ba jaare noonu dem, loolu dafa métti. Kon dama lancer un appel à tous les Sénégalais: bu ñu topp irresponsabilité état bi. Su état bi irresponsable, nous le peuple nañu responsable. Te responsabilité boobu fa may jaar mooy njëlbeen bi ma njëkk a jaale famille yi nga xam ne ñàkk nañ ci ay nit, ndax métti na trop. Massawu ñi mu dal te ñu nekk tey ci ay situation yu métti ci hôpitaux yi. Waaye du ma yem ci wax li nga xam ne mooy responsabilité Macky, du ma yem ci wax lan mooy lajju nguur gi su dee mënuma cee boole ay proposition, parce que dama leen wax ci njëlbéen ba ni li ma fas yéene waxtaan ak Sénégalais yi mooy tey man su doon maay président de la République, naka laay gérer situation bi ñuy dund. Li yàqu yàqu na, irresponsabilité bi ñu am ñoom tax na sacrifice yi Sénégalais yi defoon yépp fi mu ne nii nen na, parce que dañu defoon sacrifice, ñu tëj nit ñi, laaj ñu suñu xaalis ak yeneen ak yeneen, personnel médical bi lu ne mu daj ko ci, ba ñu dem ba doon am ay 1 cas ak 0 cas yu demee noonu. Loolu yëpp tey nañu jàpp ni nërmelu na. Kon lan moo ci des? Li may wax ci samay proposition mooy ci li ñuy wax en amont, mooy ci njëlbeen ba dama gëm ni Confinement waratul am Sénégal. Confinement du solution bi. Li tax du solution bi mooy benn boroom xam-xam yépp nee nañu ci réew yu mel ni suñuy réew, confinement bi mënul am résultat, parce que kër yoo xam ne boo fa demee di nga fa fekk juróomi nit, 10 nit, 15 nit, kër googu ci boppam mun na doon li ñuy wax cluster, mooy moom ci boppam mun na doon foyer boo xam ne fa la feebar bi di développé. Ñaareel bi mooy mënatuñu génne ñoom fonds Covid 19 ba naan dañuy joxe ay kit alimentaire, amatuñu ko. Pasar pasar nañu xaalis bi te leb naa leba leb ba kenn bëggatu ko lebal. Dernier euro bon bi mu dem lebi dafa plafonné léegi capacité am. Te àdduna bi nag ne Sénégal di xam ni réew boo xool tey moo la gën a soxla boppam, ndax ñoom ñëpp ñi ngi xeex ak feebar bi, di génne ay milliards d'euros ou de dollars pour jënd vaccin bi, di def di jàkkaarloog crise économique, boole kook ay catastrophe naturelle. Te barki démb rek Allemagne bi glissement de terrain yi amee, nee nañu il faut 5 milliards d'euros pour Allemagne reconstruire kër yi fa yàqu. Kon réew yooyu tey tal nañu leneen lu dul di jox ay nit xaalis ñuy jëndi avion. Te lii bokk na ci jàngat yi ñu ci war a am, mooy lajj gi ñu lajj ci wàllu économie. Parce que ci wàllu économie, soo mënul créer li ñuy wax économie endogène, mooy fexe ba li ëpp ci li ngay soxla nga produire ko sa réew. Su choc exogène ñëwee, mooy su problème amee ci àdduna, comme yow da ngay jéggaani lépp, yow yaa koy gën a yëg ñeneen ñi. Tey Sénégal 80 % li ñuy consommer dañ koy jéggaani. 63 % notre économie secteur tertiaire la. Secteur tertiaire du moom mooy supporter choc endogène ay exogène, c'est-à-dire secteur tertiaire mooy téléphonie, Sonatel, Expresso, et cetera, wala banque yi ak assurance yi, wala yu demee noonu. Loolu du mooy supporter choc exogène. Nga am mbay mu dëgër, am càmm gu dëgër, am napp bu dëgër, am artisanat bu dëgër, am ay industrie yuy transformé, loolu moo lay permettre nga supporter choc yooyu. Te loolu dañ koo lajj Sénégal ba nga xam ne tey yelwaan rek la ñu mën a def. Ñetteel bi tax mënuñoo confiné waat nit ñi mooy Sénégalais yi ñi ngi ci jafe-jafe yu métti, te leen teg jafe-jafe yi mooy échec yi ñu am ci suñuy politique économique. Koo mënul jox liggéey, mënoo ko jox salaire, mënoo koo faj, kooku soo ko nee tëjul sa kër, da nga koo bëgg a assassiner. Moo tax warul am te waruñu koo nangu. Kenn waratu fee confiner Sénégalais yi. Waaye nag loolu pour mu dox, il faut que kenn ku nekk ci ñun, Sénégalais yi laay waxal, man waxuma ak ñoom de, li may wax mooy responsabilité individuelle la, kenn ku nekk ci ñun. Su dee duñu confiner, kenn ku nekk ci ñun na jël ay matuwaayam ba li ñuy wax les mesures barrières, mooy jumtuwaay yi nga mën a jël ba mbir mi du la dal, nga def ko. Te nag mbokk yi, man de su may dox ci mbedd mi maa ngi xool Sénégalais yi, waaye sàggane nañu masque bi torop. Kon mesure barrières yi dama ko ñaan Sénégalais yi ngir Yàlla, parce que amul dara lu ko ëpp efficacité nag. Ñii vacciné wu, soo demee Europe tey, ku vacciné wu sooy génn da ngay takk masque. Vaccin bi terewul nit nga takk masque. Kon loolu mooy première mesure yi, na ñépp delluwaat ci takk masque yi, góorgóorlu ci. Ñaareel bi mooy li nga xam ne mooy distance yi ñu war a am suñu diggante, nañ ci gën a góorgóorlu it. Ñetteel bi mooy ndaje bu dul ndaje bu obligatoire nañ ko moytu. Ndaje bu dul ndaje bu obligatoire nañ ko moytu. Su ma nee obligatoire mooy ndaje bu dul farata nañ ko moytu. Farata nag day varier selon les contextes, parce que su dee diine ci boppam moo la ne dem julli ji jumaa farata la, waaye bu ñu demee ba ab feebar boo xam ne mun na wàll nit ki ci jumaa bi, wala ñu nekk guerre ba soo fa demee ñu rey la, ñu ne la mën ngaa julli sa kër, kooku farata gi Teggi nañ ko. Kon ñun ñoo war a jël suñu responsabilité, xam ni mën nañu gañe virus bi. Gañe nañ ko benn yoon, gañe ko ñaari yoon. Fa ñu jaaroon ba gañe ko benn yoon, ñaari yoon, suñu fa jaaraatee gañe ko. Donc bu ñu ne ah, lii daal ay wax rek la, ku nekk bàyyeeku, nañu respecter mesure distanciation yi, nañ ko respecter. Ñun de, ci li ñu concerné, li nga xam ne lu ma waroon def la man te Sénégal yëpp doon ko xaar, muy nemmeeku tour bi ma waroon yóbbu, ma wër Sénégal yëpp, ah, suspendre naa ko ba jëmmi jamono, ba situation bi gën koo permettre, parce que politique mooy suñu option, waaye dafa am jamono joo ko mën a def ak jamono joo ko mënut a def, wala jamono joo ko mën a defee noonu ak jamono yoo xam neneen nga koy defee. Kon loolu benn la. Ñaareel bi mooy ci hôpitaux yi, comme amaguñu jumtukaay yi ñu war a am yépp, il faut que ñu réorganiser. Proposition bi may def foofu mooy lépp li nga xam ne du lu jàmp ci wàllu chirurgie, mooy opération yi, ak yi nga xam ne hospitalisation programmée la te jàmpul, yooyu yépp nañ ko suspendre. Lal yooyu nga xam ne moom la ñu waroon occuper, ñu transformer ko, def ko ay lal yoo xam ne day mun a dalal ay nit yoo xam ne dañoo am jàngoro ji. Ñetteel bi mooy médecin yi, ñoom docteur Cissé mii ma koy gërëm ndax dañ cee liggéey lu bëree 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 bëri, mooy yor suñu commission santé, mu liggéey ceeg médecin yu bëree bëree bëri ak ñeneen ñi ma liggéeyal ba ñu ne bitim réew, ma leen di gërëm fi ci collaboration bi. Waaye médecin yi ak personnel de santé bi, ñu former leen ci ni ñuy gérer, ni ñuy toppatooyee les cas simples, parce que souvent dañuy wax, dañuy concentré wu trop ci cas grave yi, cas simple yi ñu xaw leen a sàggane, ñi nekk ci kër yi, ñii di tëdd ci couloir yi. Cas simple yu bëri mooy mujj nag ci sàggane bi ñu ko sàggane, mooy mujj nekk cas grave. Ñetteel bi mooy saalu réveil yi nga xam ne ci bloc opératoire yi ak centre de réanimation yi, ñu mettre ko à la disposition gestion Covid bi. Ñi nga xam ne ñooy médecins anesthésistes ak réanimateurs yi mun na nekk foofu toppatoo les cas graves. Ñeenteel bi mooy ñu approvisionner réew mi en oxygène. Mbokk yi, gàcce la ñu ne 21e siècle Sénégal dafa am problème oxygène. Ñuy génn di weddi, waaye lu am la, Sénégal dafa am problème oxygène. Kon nañu approvisionner réew mi oxygène bu doy te ñu fexe ba oxygène bi bu mu manquéti. Juróomeel bi mooy ñu yokk lits de réanimation yi, nañ ko yokkaat bu baax a baax a baax. Moo xam fu muy jëli jee xaalis bi nag, loolu day topp day suñu juróomeel benneelu proposition mooy comme dañoo soxla xaalis, yàq nañoo yàq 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 ba tey fu ñu jëlee xaalis dina leen të. Mooy lii nga xam ne institution yu amul benn njëriñ la ci réew mi, benn njëriñ, Conseil économique social, HCCT ak xawma yan, nañ leen supprimer, jël xaalis boobu jëndee ko ay lits de réanimation, parce que amu fi njëriñ. Kan fii ci salle bi moom mun a wax ban njëriñ la institution yi am? Kan moo mës a lire seen benn rapport? Kan? Amu fi njëriñ. Juróom-benneel bi mooy ñu gën a développer test rapide yi, fexe ba mu accessible, parce que du yoon ab Sénégalais yëg dara ci yaramam, njort ni lii la, nga dem def test, te xam nañ ni variant bi dafay développer rapidement ci dernier jour yi, ñu naan la xaaral 3 fan, 4 fan, 5 fan pour nga jot résultat test bi. Loolu du yoon. Juróom-ñeente ñett ñaareel bi mooy masque yi ñuy takk. Foo romb ci mbedd mi gis ay masque. Ma ci interpeller nguur gi, il faut ñu teg benn système de collecte et de recyclage de ces masques, parce que masques yi, li gars yi xamul mooy du c'est pas biodégradable, mooy du gaaw a yàqu ci suuf si. Masque boo ci gis, il faut 400 ans pour mu dégrader wu, moom ak mbuus yee yem, parce que matière bi ci nekk la.
Comme am na tey ay société, ay entreprises yoo xam ne loolu la ñuy liggéey, il faut que ñu def benn système bu ñuy collecter masque yooyu pour gérer notre environnement, parce que dafa am solo. Loolu yëpp tam ñu boole ci, su dee njort nañu ni bëri na am ñoo xam ne ñi ngi ñàkk seen bakkan ci biir kër yi te demuñu hôpital, ñuy laam-laame na moom la wala du moom, parce que ki nga xam ne dafa dem def test, ñu ne ko corona la, mu dem hôpital ñu faj ko, sottiwul, mu jaar fa faatu. Kooku dafa am benn protocole sanitaire bu ñuy def, service d'hygiène, ñu désinfecté corps bi et cetera, doo ko dem yéet ay mbokkam. Waaye ki dee ci kër ga te xamuñu ndax moom la wala déet, te nee nañu virus bi, ki nga xam ne ñàkk na bakkanam ba pare, ci yaramam la gën a am doole que ki nga xam ne mu ngi dund. Kon su dee loolu am na, bu dee am na ñoo xam ne mbir maa ngi leen rey seen kër te ñu nekk en contact ak seen waa kër, nekk en contact ak ñi leen di suuli, ñi leen di sang, kon ñaata nit la virus bi mun a contacter? Kon tous les cas suspects dañu war a def prélèvement ak analyse balaa ñu koy yóbbu naan dañuy suuli. Su ko mënul nekk, nañ def protocole sanitaire obligatoire. Man de dem naa keroog ci benn dëj, waaye bu ma gisee ñu teg kees bi, nit ñi génne, dugal, suul, te ñu ngi doon laam-laame naan moom la wala du moom, sama xel tey na. Te loolu tam dañ ci war a jël ay matuwaay. Mu des nag fi may daanele, la jëm ci ñàkku bi, la jëm ci ñàkku bi muy vaccin bi, faaw ñu wax ci, ndax it ñu bëri woon nañ ma ne waaw, bul wax ci vaccin bi, c'est sensible. Homme politique, lu xew ci réew mi te war a concerner waa réew mi yépp, danga cee war a gëstu, càmbar ko, waxtaan ceeg ñi ngi ci war a waxtaanal, boole kook leneen ak leneen li nga yor. Boo dajalee loolu yépp, da nga war a am position, wax ak nit ñi, parce que ay nit a ngi lay déglu, te nit dina la déglu fu mu dégluwul keneen koo xam ne peut-être loolu moo la ci ëpp xam-xam. Li ma ciy njëkk a wax ci vaccin bi mooy jàngat gi ñu war a njëkk am ñun africain ci lii, mooy tappale yorul am réew. Seetlu leen ni àdduna bi yépp, continent yépp produit nañ vaccin ba mu des Afrique. Asie produire na vaccin, ndax Chine am na vaccin, Inde am na vaccin, Europe produire na ay vaccin, Amérique produire na ay vaccin. Afrique mënul produire benn vaccin. Li ko waral mooy fi ñu waroon investir sur le capital humain, ñu ngi jël xaalis di ko pasar pasare ci politique, ci jënd ay nit pour ñu voteel la, ci dugal ay nit ci ay cas di leen yóbbu mel ni ku yor sa jur. Xaalis bi ñu waroon dugal ci njàng mi pour am ay scientifique yu taxaw, gannaaw bu ñu ko amee ñu créer ay cadre pour ñu mën a def recherche fondamentale, recherche développement, xaalis boobu la ñuy pasar pasare. Moo tax sénégalais il faut ñu yeewu. Ñu doon dugg ci kaar yi, ñu leen di yóbbu Fuuta ak di leen yóbbu Kaffrine, nañu xam ni xaalis bi leen waroon faj, xaalis bi leen waroon a jox liggéey seen doom, xaalis bi leen waroon tabaxal ay tali, xaalis boobu rek la ñuy jël di leen dugal, di leen yóbbu. Perte buy am, yéen rek a ci perte, ñoom perte ñu ci dara ndax jógewul seen poche. Ngir Yàlla na sénégalais yeewu benn yoon. Réew caaxaan du ko defar, waaye caaxaan gi du rek caaxaanu homme politique yi, dafa am lenn ci askan wi yu leen topp ci loolu. Mooy premier jàngat bi. Ñaareel bi mooy il faut ñu accepter débat di am, parce que réew mi dafa am lu fi am loo xam ne man kenn duma ko mën a imposer. Mooy su dara amee rek ñu ne ñoom ñii lañu bëgg ñëpp xalaatee, foo jaar ñu ne la, ñu joxañ la ne la ni nga war a xalaatee. Ba pare nag def benn propagande médiatique boo xam ne nit ñi sax dañuy ragal wax, ndax ku wax ñu ne waaw, moom de dafa contre lii wala moom de dafa lii. Mais demal France, demal Angleterre, demal États-Unis, demal man chaque jour damay toog taal chaîne yi di seetaan, suba ba ngoon jot ay débat la, médecins yi toog débat, homme politique yi toog débat, ñii ne d'accord na, ñii ne d'accorduma. C'est ça, noonu la société di doxee. Te ñu war a nangu it, ñu war a nangu it nii Sénégalais yi dañu am ay questions, ñoom ñoo war a génn tontu question yooyu. Sénégalais am nañ sañ-sañ am question ne ah, man de ñàkk bi bëgg naa ci xam lii balaa ma ciy dugg, bëgg naa ci xam lii. Nun duñu ay bàyyi ma yoo xam dañ lay takk rek yóbbu la ne la aywa.
Li may wax nag, li ma ci gën a bëgg a leeral mooy man contre ma vaccin, contre ma vaccin de. Bi ñu juddoo ba léegi ñoo ngi vacciné wu, te vaccin yooyu amul benn bu ñu ci defaree Sénégal à ma connaissance, wala docteur. Donc problème bi du est-ce que contre na vaccin wala contre ko. Gëw mooy it ni vaccin bi complot la, ndax bu doon complot ñu ko defar duñ ko xëccoog ñun, parce que xel day loolu lay jëriñ. Bu dee ñoom ñu ngi koy xëccoog ñun ba ñun mënuñoo jot ci vaccin bi, ça veut dire que ñoom jàpp nañ ni vaccin bi lu baax la ba tax ñu koy def. Kon loolu dama bëgg mu leer balaa, parce que sénégalais da ngay génn fi rek, waaw moom nee na, moom ne déedéet. Damay wax lu leer: contre ñu principe bu vaccin. Àdduna dafa dox, dafa nu muy doxee dafa gaaw, science dafa dox, médecine bi 20 ans, 25 ans, 30 ans ci gannaaw, ku la mënoon, ku la waxoon opération éveillé, nga ne xanaa ci wérul, waaye tey ñu ngi koy def. Kon vaccin it, bu dee ñu ngi ko doon defar ci 15 ans, 20 ans, science mun na dox ba ñu defar ko ci anam bu gën a gàtt. Waaye buñ ko génnee nag, kenn ku ne balaa nga koy ñàkku am nga sañ-sañu laaj yi nga xam ne lu lënt la ci sa bopp, am nga sañ-sañu laaj. Ñoom li seen responsabilité mooy ñu tontu sénégalais ci laaj yooyu, dalal xelu sénégalais yi. Waaye kenn amul sañ-sañu laaj, ñëpp nañu dem rek vacciné wu. Man nag ma ci tollee dama laaj samay laaj, liggéey ak docteurs yi, infectiologue yi, keneen ak keneen. Bokk na ci laaj ñàkk bi: ku ko ñàkku, ñaata weer la lay couvrir? Parce que ba léegi aw ma tontu ci laaj boobu. Laaj naa docteur yu bari, ñi ci gën a kii daal nee nañu ñoom li ñu jàpp ci li ñu liir, mais du lu catégorie, mooy mën na nekk entre 3 mois et 6 mois, 3 weer ak 6 weer. Soo déggee loolu mooy ku vacciné wu tey, toogaat weer wala 2 weer jël sa deuxième dose. Li ma jàpp mooy buñ ci tegee 6 weer wala lu teg lu ci lekk tegu tuuti, war ngaa dem ñaquwaat. Kon nañu xam ni cycle bu ubbeeku la. Peut-être loolu tax Pfizer dugal autorisation pour troisième dose. Te démb ci guddi laay seetaan journal, gis ni Israël autorisé nañu pour ñu joxe troisième dose. Kon laaj yooyu am nañ sañ-sañu laaj ko, parce que dañu war a xam li ñuy dugg lu mu doon ak fu mu ñu jëme. Ñaareel bi mooy vaccin bi, ku ko ñàkku ndax mën nga jëlaat virus bi? Léegi tontu bi ñun ñëpp am nañ ko: nit dina ñàkku ñaar, virus bi ñëwaat dugg ko. Léegi nag ñi ngi laam-laamee est-ce que su ko duggee mbir bi de vaccin bi da koy néewal doole ba du ko yóbbu fenn fi am déet. Loolu nag ay études cliniques dinañ ko prouver am déet, mais pour le moment li leer ba leer mooy nit mun na ñàkku jëlaat vaccin bi. Ba taux de couverture bi nga xam ne dañ naan ñii naan 60%, ñii naan 70%, ñii naan 95%, mooy vaccin bi boo ko ñàkkoo ba noppi, 100 yu ñu ci ñàkk, selon taux de couverture bi, am na ci 80% yoo xam ne dañuy réagir ak 20% yoo xam ne duñu réagir. Waaye xanaa loolu am naa sañ-sañu laaj ko, tekkiwul damaa contre vaccin. Loolu sénégalais yi moom la ñuy laaj. Bi may daanelee mooy ndax vaccin bi day résister ci variant yu bees yi, parce que gis nañ ni affaire bi dafa mel ni moom fi mu ne nii ñu ngi ci cinq variants yu bokkul. Ñaari mujje mooy delta bi ak lambda bi nga bi ñu ne moo nekk Amérique latine. Xamuñu ndax d'ici quelque temps bi ñu ne yeneen variant ñëw na. Gis nañu ay réew yoo xam ne demoon nañu ba vacciner 80% de leur population, lu mel ni Seychelles, mu jël vaccin chinois bi, mais variant indien bi mu ñëwee mu ngi fay def ay ravages, parce que étude bi wane na ni variant bi ñu am ñoom, vaccin bi ñu vacciné wu, variant chine mënul téye variant indien bi. Gis nañ ko it Afrique du Sud, ñoom dañoo mujj annulé AstraZeneca bi ne adapté wul ak variant Afrique du Sud. Kon yooyu ay question légitime la yoo xam ne Sénégal dañ ko war a laaj, te ñag bëgg naa ñoom ñu jàkkaarloog sénégalais yi tontu, wax sénégalais yi lu leer ci question yi.
Parce que ab peuple boo ko buggee def loo dara, da ngay dalal xelam. Ba tax ñun li ñu jàpp mooy loolu yëpp boo ko seetloo, nga boole ci ni amuñu lu doy ci vaccin. Ñun amuñu lu doy, dañuy yelwaan vaccin. Réew yu mag yi sax ba léegi dese na leen tuuti. Boo seetee statistiques yi, nee nañu ba bi may arrêté recherche yi semaine passée, nee nañu 865 000 vaccins lañu nit la ñu vacciné, 865 000 doses. Waaye 865 000 doses yooyu, 256 000 rek ñoo ci jëloon ñaari doses yi. Ñeneen ñëpp a ngi wër di ut deuxième dose bi, mënuñu ko am. Foo dem ñu ne la jeex na. Loolu nag li muy moo ne mooy une mauvaise politique de vaccination. Parce que boo amee 800 000 doses, da ngay vacciner 400 000 yi, téye 400 000 yi pour deuxième dose, doo ko dem uti leneen. Parce que ça ne sert à rien nga jox nit ñi première dose, seen période jeex, mënoo leen jox deuxième dose. Je préfère vacciner complètement 1 % de ma population plutôt que de vacciner partiellement 2 % de la population. Mais loolu c'est élémentaire. Ñun, est-ce que am nañu politique de santé dans ce pays? Sur 800 000 cas, il y a que 250 000 yu jot seen deuxième dose. Et comme la politique est désordonnée, tantôt Sinovac bi la, tantôt AstraZeneca, yooyu amatul ci réew mi, après ñu andi la Johnson et Johnson, suba ñu andi la Pfizer. Donc ñi jëloon AstraZeneca mënuñu jël deuxième rappel jot Pfizer wala docteur. Donc comme yooyu yëpp am na fi, ñun li ñu jàpp mooy ñun waruñoo toppandoo ñeneen ñi seen politique vaccinale, parce que feebar bi ni mu mel, ni mu présenté wu fii bokkul ak ñoom, waaye ñoom doole gi ñu am amuñu ko. Moo tax ñaar yi dinaa ko wax, parce waruñoo forcer nit ñi vaccin bi, waruñu forcer benn Sénégalais vaccin bi. Nit ñi forcer vaccin bi nag ñaari anam la. Mun nañ ko forcer indirectement, mooy li ñuy wax passe sanitaire, mooy dañ naan ah, ku mu neex nga vacciné wu, ku mu neex du vacciné wu, waaye ku vacciné wul dootoo dugg ci car, ku vacciné wul dootoo dugg ci restaurant, ku vacciné wul dootoo dugg ci bureau administration, ku vacciné wul dootoo dugg ci jàkka. Xam nga loolu mooy forcer di nga vacciné wu. Ñaareel bi mooy ñu ne nag léegi c'est obligatoire, ku vacciné wul sax dinañ la tëj kaso, dinañ la condamné wala di nga fay ay amende. Loolu warul am Sénégal, waruñu koo nangu. D'ailleurs mënuñu ko, ndax ku amul vaccin mënoo ko def kenn. Ñaareel bi mooy comme vaccin bi lañ ci am dafa néew, nañ ko jagleel dans un premier temps li ñuy wax les personnes vulnérables. Les personnes vulnérables mooy mag ñi, ñi am 65 ans jëm kaw. Ñooñu nañ leen jagleel vaccin bi en priorité. Ñooñu pareeguloo leen vacciné, nga ne léegi 18 ans yi ngay ciblé. Lan mooy, c'est quoi le projet finalement? Ndax dégg ngeen ministre de la santé keroog bi mu demee di jëli vaccin Johnson and Johnson bi, nee na affaire bi dañ koy ubbi au 18 ans. Yow mag ñi vacciné gu leen, te ñoom ñëpp wane nañ ni 99 % taux de mortalité bi ci mag ñi la. Ñi mu mën a rey ci ndaw ñi, li ci ëpp 99 % yi mooy ñi nga xam ne dañoo amoon yeneen jàngoro yu métti, lu mel ni diabète yooyu ñuy pikiiru, wala obésité yu ëpp yi, wala wala. Donc balaa ngay xool ndaw ñi, na nga njëkk a vacciner mag ñi, sécuriser leen, parce que xale yi ils sont immunisés à 99 % wala plus. Loolu xel war na ko mën a nangu. Lii mooy yi nga xam ne lu ñuy yedd nit ñi la, waaye di daaneel ci insister waat une fois, insister ci ndaw ñi ngir Yàlla nañu takk masque yi, nañu jël les mesures barrières, parce que même suñu vacciné mag ñi ak ndaw ñi nga xam ne dañoo am facteur de comorbidité, mooy dañu am yeneen jàngoro, suñu leen ñàkkoon ba noppi te nit ñi nag jëluñu mesure barrière ba di dugalaat mbir mi ci kër yi, même avec le vaccin mag ñi mun nañ ko jëlaat, te ku ci amoon yeneen jàngoro mun na la faat. Kon nañu gën a góorgóorlu ci yooyu. Lii mooy li ñu bëggoon waxtaan ak yéen mbokk yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, te di leen wax ni waxtaan bi ci olof rek laa ko fas yéene woon def, ndax léeg-léeg boo bëggee def ci wolof def ci français dina gudd, te jàpp nañ ni suñu waxee ci wolof ñi ci war a jot ñëpp nañ ci jot. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.